Kaaw Ndiaga Seck yàgg nañ ko dégg. Xeex góor jigéen ñëpp xam nañ si. Musuma ko prononcé, musuma prononcé di tudd turu jàmm, parce que dama la wax ne nit ñi dañ koy tooñ quoi, peut-être dafa efféminé. Ñu koy tooñ quoi. Mais léegi Ndiaga Seck moom moo dafay aveu quoi, ne moom góor jigéen la. Wax na ay faram bu nekkoon France, expliqué ba dafa ba léegi xam nañ ni Ndiaga Seck góor jigéen la. Ndiaga Seck taxaw na expliqué ne Ousmane Sonko xaritam la. Bi ñuy ànd 14 ans lañ am, ànd nañ 38 ans. Ba léegi, au moment où je vous parle, Ousmane Sonko mi ngi ñoddi pour dem nekk président au Sénégal. Moo war a ngay dégg L29 ak L30 ak majorité baak def nañ léegi def nañ la. Donc kon c'est-à-dire moom il aspire à être le président du Sénégal. Premier ministre bi wax doy ko. Léegi Ousmane Sonko naka la mën a ànd ak Ndiaga Seck, ñu ànd 38 ans, 38 at, pour sama yaay yi comprendre. Ndiaga Seck dafa efféminé, loolu moom kenn du ko dindi, te bañ koo tooñ moo taxoon sori mu ci woon, mais su waxee rek nga découragé. Ousmane Sonko ànd nag moom 38 ans, waa ji nekk góor jigéen, Ousmane Sonko xamu ko. Te Ousmane Sonko doon toog conférence de presse, ñu toog ñun ñëpp, mu toog mu ne mi ngi xam li xew ci palais bi yëpp jamono Ousmane Macky Sall.
Loolu la Ndiaga wax ne nee na Sonko rek xamu ci dara moom.
Te moom Ousmane Sonko opposé wul 38 ans de, te lépp lu ne ci Sénégal Ousmane Sonko xamoon na ko. Boo waxee mu ne article baak nangam, boo xoolee rapport bi palais bi sax léeg-léeg ñu tekk tekk ne waa ji fu muy jëlee, mais yam daan jëlee fu mu koy jëlee, génie boobu noonu nan la ko mën a réeree ci xaritu benn boomu ndeyam nekk góor jigéen te xamu ko benn. Léegi yow, est-ce que imaginer ngeen bu fekkoon coow yëpp amul, bu fekkoon amuñ problème homosexualité, arrestation amul, xam nga nekkuñ ci problème yi amul, Ousmane Sonko nekk ci magistrature suprême, nekk ci palais bi, kon Ndiaga Seck fa lay ne yor nekk? Non, c'est que dama bëgg nit ñi mesurer fan la Sénégal doon dem.
La gravité yooyu.
Ah, en Sénégal yi xooluñu xooluñu may wax nii de, c'est très important. Dama ne est-ce que xool ngeen ni, parce que Ndiaga Seck dafa ne Ousmane Sonko suñ ko doon tam dëmm, maay seeñu ay yaxam.
Waaw. Moom kay.
Kon man maay seeñu yax yi, c'est-à-dire ñoom bu Ousmane Sonko nekkee dëmm, moom danaan fër naaw. Loolu la wax.